Mbooloo mu tedd ñuy jàkkaarloog ñun, gannaaw bii nu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, ñoo ngi nuyoo ci ziyaare te tatagal mbokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngir jëmmi lislaam. Xanaa rek ñu jéem a ubbi waxtaan wi, waaye nag bu ngeen déggee suñu kàddu, jàpp leen ni ci ndigal rek lañ koy teg. Te jotaay bu tedd bi ñu toog, ki fiy joxe ndigal mooy suñu jàmbaar bi toog, Thierno Abdourahmane Bari, Yàlla fi yàgg ci wér. Ñuy denc histoire bi ko denc, ndax dees na ko waxtaane waat. Tey la ñetteel bi fan ci at mu bees bi ñu dugg di 2020, ci premier weeram wi ñuy wax janvier. Suñu Borom dimbali na muy premier ajjuma di yowmal juma ci année 2020. Liñ doon def léegi di premier xadaratul juma bu nu def en 2020, Yàlla nañ ko muurloo, Yàlla nu àggale juma yi ci des yépp ci 2020, tey yokk bis bu nekk ak saa su ne.
Ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ngi sant Yàlla, ndax mbir mi nag ci moom lay dellu. Mooma moom la de, moom la, moom mi nga xam ne moo ñu baaxee lii, ñoo ngi koy sant, ndax nag su ko neexoon, waaye lii ku ko neex mooy ki sañ, mooy ki nga xam ne xalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, kooku la. Kon du kenn, kooku la. Moom nag maa tey lay doxale, maa teyam gi nag moo tax amul kilifa, nu mu defee rek noonu. Te maa teyam gi bokk na ci fadilatu habibi Seydi Cheikh Abdourahmane Bari. Looloo neex Yàlla moo tey. Alquran nee na wa ma tasaa'una illa an yasa Allah. Lu neex Yàlla rek loolooy am, looloo ko neex, nii moo ko neex mu amalee nii. Cerno Abdourahmane Bari feddali dëgg-dëgg tiital nga, waaye itam sag nga ci gox bii nga xam ne moom la la Yàlla tànnal. Alquran dafa waxoon yonent bi ne wa anta hillun bi hadha al balad. Ba muy gëñ di wax ci moom, daf ko ne fii nga xam ne fi laa la tànnal te mooy Makka. Ma ne Cerno Abdourahmane Bari ca Boggal, waaye itam Cerno Abdourahmane Bari ca HLM Grand Yoff. Fa mel ni bu fekkee ne bato bi day départ dem Bokkal ci 23, 24, 25, fan lay départ? HLM Grand Yoff. Gaal gi nag mooy laa ilaha illallah. Fan lay teere ji? Mooy Seydina Muhammadu Rasulullah. Kan moo koy joxoñ di koy naan ki la? Mooy Cerno Abdourahmane Bari. Cerno Ilimaan nee na mu ngi feddali, ndaxte wëllëree mooy nit te mooy ngëm. Ngëm boobu nga xam ne moom la Yàlla dogaloon ca asal te takkee leen ko ngeen ànd, nee na ngëm googu moo koy feddali. Yàlla def ngeen bëggante, buggante googu lawtan ba mboolem koo xam ne moo dëkk te HLM Grand Yoff jëriñu na. Dëgg-dëgg ku barkeel la. Ñu ngi gërëm Yàlla ci bañ a guddal kaddu gi. Xam naa ne waaw, doo géwél daal neex na, parce que géwél bi dafa talxiis wax ji ba daanaka dafa mel ni li ci amoon solo yëpp dem na, te mooy ngërmande yi nga xam ne dafa jël ñëpp, kenn ku nekk mu jox la sa xaq. Te yonent moo ñu waxoon ne anzilu naas manazilahum. Waaw, ku amul buntu daal boo moytuwul ñi nga àndal gërëm. Ah, sëriñ bi xaw ma tur wi nan la, waaye daal dëgg-dëgg war ngay ubbi. Gis nga laltaay mooy jataay, te yow nag laltaay la. Ni nga ubbee kaddu gi, ku nekk nga jox ko cëram. Waaw, nit ñi seen bopp rek la ñuy ut, ku gis boppam rek toog, koo gërëmut te Yàlla tax mu fàtte la, te Yàlla tax. Man laa yaskuru naas laa yaskurullah. Tey jii jumaa ji dëgg-dëgg bañ koy rëdd dem Medina Baye, bañ koy rëdd dem Tiwaawoon, bañ koy rëdd dem Touba, bañ koy rëdd dem Yoof. Jumaa jooju kenn ku nekk wax na ci allahumma, yëkkati teg ci loxol imaam Ñabali, Ne ko nag demal ak barke mboolem kër yëpp. Moo tax tey Serif Hamza, ahlan wa sahlan wa marhaban bika fi hadihi albuqati almubaraka, ndaxte yow la sa maam waxoon ne tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda Allahi azimun. Kooku mooy kan? Mooy alfatihi lima uxliqa. Gis ngeen gaañi, loolu mooy lan? Mooy dafa am lu tëju. Li tëju loolu mooy lan? Mooy Yàlla. Yàlla bi mu fi nekkee te dara nekku fi, dafa bëggoon ñu xam ko. Ba mu bëggee ñu xam ko, mu amal. Ba mu amalee, Seexu Tijaan mu ne alfatihi lima uxliqa moo ubbi li nga xam ne moo tëju woon, moo lu tëju, ndax Yàlla tëju. Loolu rek nag moo tax Ceerno, gis nga ñi ngay gis fii yëpp, gannaaw bi waa ji waxee lantaay ba pare, loolu ñëw leen de, xam nga lu leen ñor te ñu koy sakkar mi, te du ndox, du lu ñuy naan, te du lekk, waaye am na dund boo xam ne gii moom la doomu aadama yi dund tey. Loolu lañ soxla ci yow Ceerno. Xam nga mooy lan? Mooy xam Yàlla. Xam Yàlla nag du xam julli, du xam koor, du xam asaka, du xam aj Makka. Loolu ay ponk la ci lislaam, waaye laa ilaha illallahu la. Xam ngeen lu muy firi? Dara nekku fi. Laa ilaha, dara du Yàlla, illallah, lu dul Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla. Caabi ji kii daf koy doxal mooy alfatihi la tëju, te mooy laa ilaha illallah moomu nga xam ne am na xollit, am na ñam, waaye am na nag yàq. Asalaamaaleykum.
La ilaha illallah.